أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. Mbokki majaalisul ilmi, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar, fas yéene ñëw ak yéen ci suñu téere bi ñu waxante woon ak yéen, war cee ànd ak yéen di ko nafaranteeg yéen, muy Riyaadu Saalihin bu Imaamu Nawawi. Kon xam naa ñu ngi war a, dafa mel ni sax tàmbale woon nañ ko ca jamono yële weesu, waaye duruus yu njëkk ya moom lañu yoratul, moo tax xam naa dañ koy fas yéene tàmbaliwaat rek, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu kàttanal ñu bañu tàmbale ko ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Kon xam naa ñu ngi war a tàmbalee ci tarjama muallif, mooy al imaamu Nawawi Abu Zakariya, mooy moom lañ daan wax Yaxya Ibnu Sharaf Ibnu Murra Ibnu Xasan Ibnu Xusayn Ibnu Muhammad Ibnu Jumua Ibnu Xizam, Abu Zakariya an-Nawawi ad-Damashqi, fu ñuy wax Nawaa ci Dimashq, foofa la cosaanoo. Wax nan ni maama moomu ñuy wax Xizaam, ci beneen tarjama sax loolu la wax ba mu waxee ni Ibnu Murra Ibnu Xasan Ibnu Xusayn Ibnu Muhammad Ibnu Jumaa Ibnu Xizaam bi xaa'il muhmala wa raa'il mu'jama alxizaami an-Nawawi. Xizaam moomu nag lañ wax ni moom moo doon tukki comme ni ko kilifa yi mag ñi daan defee rek, nga xam ne dañ daan tukki ngir rawale seen diine wala ngi ñuy tukki ngir wut koom-koom, te ñaar yooyu yëpp a baax. Bu ñu ci def te ànd ak yéene ju sell rek, mën nañ caa am tuyaaba. Ñu ne ba mu ñëwee ba foofee nag fa la sax suñ borom wërsëgal ko fa ak njaboot, ba mu am fa njaboot ba Imaamu Nawawi moom muy juddoo fa. Ñu wax ni nag baayam yar ko, mi ngi judd ci atum 661 ci weeru Muharram, ci nawaa googee wala ci nawaa googee mu yaroo ci kippaaru baayam nag, waaye juram yar ko, ñu nemmi ko ci moom ay jikko yu yéeme sax. Bi mu amee 7 at rek baayam nettali na ni mos nay nelaw ak moom, mos naa tëdd ak moom ci néeg di nelaw ci guddik 27 fan ci Ramadan. Ñu jekki-jekki rek mu daal di yeewu. Ba mu yeewoo daal di wax ni yow sama baay, waaw leer gi fees dell ci kër gi nag ak ci néeg bi, moom gan façon leer la, maanaam gis leer goo xamante ni mosu koo gis. Nee na baay bi daal di xam ni kon guddi googu mooy guddik Laylatul Qadr. Waxoon nan ni tamit ku néew am fola woon bu jaxasoo nag gone yi sax, fo mi gone yi def daanaka daawu ko def. Bi mu demee ba toll ci war a jàng tamit neexum xel lool, jàng alquran teel koo mokkal, jàng ci funuune xam-xam yi, fànni xam-xam yi nag wax nañ ni bi mu ko daan jàng lu mat 12 dars la daan jël ci bis bi, 12 dars. Nga xam ni suñ kalaas gi benn dars rek buñ ko jëlee tey boo xasee suba dañuy tëbal, waaye 12 dars ci téere yu wuute la daan jël moom. Yaqra'u fi kulli yawmin 11 darsan ala al ulama sharhan wa tasxiixan nag. Ñaari dars ci Wasit bu imaamul Xasaali, ñetteel ba mu jël dars ci Muhazab li Shayrazi, ak dars ci jamu bayna sahihayni, mo sahihul Buxaari ak sahihul Muslim, ci sëriñam boobu ñuy wax Alxamidi. Juróomeelu dars bi mu jagleel ko sahihu Muslim. Beneen dars bi ci islaahu mantiq li Ibnu Sikit, beneen dars bi ci luma li Ibnu Jinni, ak dars ci usulu fiq ci luma li Shayrazi, ak muntaxab lil Faxri Razi, ak dars ci asmaau rijal, ak dars ci usulu diin. Nga xam ni 12 dars da ko daan jël bis bu set ci téere yu wuute, comme niñ ko waxee léegi. Nga xam ni kon ci njaal beenam rek lañ xam ni kii moom ku suñ borom nara préparé la. Moo tax biñ ñu ko daan wooyee Muhyiddin, donte tur woowu sax moom dañ daan wax ni daaw ko bëgg, daawul bëgg ñu ko koy wooyee, ndax suufe gu mu suufe, maanaam wàcc boppam, ndax suñ borom moo ne fala tuzakku anfusakum. Ak tamit daana wax naan diina ji day du ñàkk jamono yu nekk suñ borom de wàcce ku koy leeral. Taalif na ay téere yu bari nag, te moonte ku gàtt fan la woon, ndax 631 la juddu, génn àdduna 676. Nga xam ne dañoo wax ni 45 at la bind. Nga xam ne boo xoolee li mu taalif ci ay téere yi ñu mool ak yi ñu moolul, daanaka war naa mat ci ak dundam, wax nañ ni bis bu set lu mat ñaari téere. Bam daan jàng tamit ñu fàttaliku ni daana jàng téere yu baree bari, rawatina Sahihul Buxaari, Sahihu Muslim ak téere yi mu daan jàng. Waaye daana boo ba muy jàngale tamit wax nañ ni daana jàngale tasawuf, téere boobu ñuy wax Safatu Tasawuf li Ibnul Qaysarani. Moom mi ngi juddu 507, génn 448, génn àdduna 507. Téere bi war naa mat 200 pages, yaakaar naa sax PDF téere bi ñun yor nañ ko. Kon nga xam ni Imaamu Nawawi bu ni la woon suufi la tamit man nga koo gëm. Aqida ashari la moo doonoon pas-pasam tamit. Nga xam ni looloo tax sharxu al minhaj sahi bu sahihu Muslim pas-pasu ashaira dëgg dëgg la ci wone, te mooy bu wér bi, mooy bu ahlu sunna wal jamaa. Ba sax ñi nga xamante ni xëy na yeneen pas-pas lañ yor, suñ mbokki gaa yooyu rek di jéem a moytandikuloo yenn déggin yi mu am. Nga xam ni moom da daan saxal tawasul ci nit ñu baax ñi ak yonent yi, dem ziyaare nit bàmmeeli nit ñu baax ñi ak yonent yi tamit da ko daan saxal, ndax loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxal. Wuuteeg benn waay bu ñëw rek gis lu nit ñëpp di def mu bëgg a jàdd mbooloo ma, daa di wax ni di tukki ziyaare donte xabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, bëgg koo tere. Ñu ni ko foo ko teg, mu ni wala tashuddu rihaal wala la tashuddu rihaal illa ila salasati masajid. Nga xam ni foofu moom xadis bi luy nuroo xabru sax dafa nekkut nag, wax dëgg Yàlla xadis ba moom jàkka la wax. Bu ko defee mu looloo taxoon boroom xam-xam yi daan xàjjatle faqih ak muhaddis, ndax faqih bi moom boo ko joxee xadis bi rek mën na la cee génneel ay masala yu baree bari, waaye du tee ci benn buntu lay wax. Maanaam xadis ba bu fekkee am na yeneen buntu yu mu làmboo, waaye bu fekkee nag dafa am benn buntu bu mu làmboo wala menn masala mum làmboo, boo ca génnee, boo ko génnee rek bëgg a dugal feneen, bëgg ko dugal fu mu bokkul, dañuy xam ne xëy na Ka koy def da koy def, ka koy leeral da koy leeral ngir jéem a défendre pas-pasam. Waaye ku nekk xam na ni la tashuddu rihaal illa ila salaasati masajid, moom foofu doo fa gis xabru mukk. Lay lijjanti mbirum ziyaare xabru kay, moo xam xabru bu mu mën a doon, beneen xadis la war a doon, te booba leer na naññi. Kuntu nahaytukum an ziyaratil qubur ala fa zuruha, nga xam ne fa zuruha moom fu mu mën a doon rek fa zuruha, bu la neexee demal ziyaar ko, tuyaaba nga cay amee. Bu ko defee mu daal di bokkoon ca mazhabu imaam Shafii la nekkoon, pas-pasu Ashaira la amoon, moo tax mu fees dell ci téeréem bi macha allah al minhaj. Daal di génn àdduna atum 676, nga xam ni kon 45 at rek la dund. Mu ni bismillahi rahmani rahim, mu tàmbali téere bi ci alhamdulillahi alwahid alqahar. Alhamdu mboolem xeeti cant yi lillahi aji saxla ñeel Yàlla, alwaahid Yàlla mi kenn, alqahar moom mi notaakon bi, al aziz muy aji tedd, moom mi aji tedd mi, alxafaar mooy jéggalaakoon bi, mu kawiru leyli mooy aji dugal guddi, ala nahaari ci bëccëg, tazkiratan mbir mu muy aji fàttali, li ulil albaabi muy ak fàttali ñeel borom, li ulil qulubi ñeel borom xol yi, wal absaari ak borom gis yi, wa tabsiratan muy ak settantal tamit li zawil albaabi ñeel borom xel yi, wal i'tibaar ak xalam di xalaat. Allazi mooy suñu borom mi nga xamante ni ay xasa yeena min xalqihi ci ay mbindeefam, man istafaahu ka nga xamante ni tànn na ko, wala ña nga xamante ni tànn na leen, ndax man ngi dafa am maanaam mbooloo. Fa zahadahum mu dëdduloo leen fi haasihi daar ci kër gii di àdduna, wa shaxalahum mu soxla woo leen, wa shaxalahum mu soxlaloo woo leen bi muraaxabatihi ci fuglanteeg moom, wa idaamatil afkaar ak taqoo xalaat, wa mulaazamati tiaaz ak taqoo waaru, wal iddikaar ak fàttaliku. Wa wafaqahum mu tawfiixalal leen li da bi ñeel ak sax, mooy ñu sax fi taatihi ci topp ko, topp ga ñuy topp suñu borom ñu sax ca dàkk. Wa ta'ahubi ak ñu waaj préparé wu li daaril qaraar ñeel këruk sax ga muy àllaaxira, wala xasari ak moytandiku mimma ci lépp loo xamante ne yusxituhu da koy merloo moom suñu borom, wa yujibu ta muy waral tamit daaral bawaari këruk alkandega muy sawara wala iyaazu billah, wal muxaafazati ak mu sàmmonteeg ala zalika ci loolu, ma taxaayuril axwaali ànd ak wuutanteeg jamono yi, maanaam ni jamono di wuutantee, soppiku gi jamono yi soppiku, wal atwaar ak jaar-jaar yi. Wa ahmaduhu maa ngi koy sant moom suñu borom ablaxa xamdin gën gaa jotaluk cant, wa askaahu te gën koo ak gën gaa selli, ak maanaam gën gaa jotal ak gën gaa sell, maanaam cant gu jot ak cant gu sell, wa ashmalahu te matale ko daj kapp, wa anmaahu ak gën gaa yëkkatiku cant. Ashhadu mu ni maa ngi seede ni an laa ilaha amul benn buur illallahu ku dul Yàlla, albarru mooy aji baax ji, alkarimu mooy aji tedd ji, arraufu mooy aji ñeewante ji, arrahimu mooy ki yërëm ku ko soob alaxira. Wa ashhadu ta maa ngi seede ni anna Muhammadan naka Muhammad abduhu ab jaamam la, wa rasuluhu di ndawam, wa xabibuhu di soppeem, wa xaliluhu di ab xaritam, alhaadi mooy jubale, mooy gindee ila siratin mustaqimin jëme ci yoon wu jub wa, addaaiya mooy aji woote ja ila diinin qawimin ci diine ju jub ja, Salawaatullahi, xéewaluk suñu borom, wa salaamuhu, akuk muccam wala akuk kóoluteem, alayhi, yal na nekk ci moom, wa ala saairi nabiyina, ak mbooleem ñi ñu solo, wa Ali kullin, ak waa kër ku nekk ci ñoom, wa saairu saalihina, ak mbooleem ñu baax ñi. Kon loolu mooy li mu njëkk a wax ci téere bi, daal di wax ne amma baad. Comme niñ ko waxee, bu ne amma baad rek am na fu mu jógee ak fu mu bëgg a dem. Lu ëpp ci borom xam-xam yi bu ñu waxee ni amma baad, ay maanaam loolu bokk na ca, jógee ci mbir bëgg war a demaat ci mbir, mu mel ni maanaam al aan. Mu ni faqad qaala allahu, li wér te wóor mooy Yàlla nee na: wa ma xalaqtul jinna, binduñu jinne wala binduma jinne, mboolem xeeti jinne yi, wal ins, ak nit ñi, illa li yaabuduuni, lu dul ñu jaamu ma. Maa uridu, nammuma, minhum, mu tukkee ci ñoom, min risqin, ci benn wërsëg, wa maa uridu, te nammuma tamit, an yut'imuuni, ci ñu leel ma, mooy ñu may jox aw ñam. Mu ne haza, aaya bii day tasrixun, ak xàppati la, maanaam ak leeral la gu leer naññ, ni bi annahum, naka ñoom day, moom ñoom doomu aadama yi, xuliqoo, bind nañ leen, li ibadatin, lil ibadati, ñeel jaamu, mooy ngir jaamu Yàlla. Fa xaqa alayhim, kon li war ci ñoom mooy al i'tinaa, ñu sonnee, bi ma xuliqoo, ca lañ leen bind, li tax ñu bind leen, lëxoo, ñeel ko, mooy ñu sonnee ca jëm ca lañ leen bind. Wal i'raadu, ak dumooyu, an xuduusi dunya, cëri àdduna yu ñàkk solo yi, bi zahadati, ci dëddu. Fa innaha, naka moom day, daaru nafaadin, kër guy jeex lay doon, kër gu jeex, kër goo xamante ni daanaka jeex na ba pare. Laa maxallu ixlaalin, du barabu saxukaay, wa markabu uburin, yi jaarukaayu aji romb la rek. Mu ngi mel ni koo xam ne dafa waru gaalam rek jaar ca di romb. Laa manzilu xuburin, du kërug mbégte. Wa mashrau infisaam, rotuwaay guy dog la, rotuwaay goo xamante ni guy dagg la. Laa mawtinu dawaamin, du saxu, du dalub saxuwaay, du dëkk boo xamante ni dañ fay sax. Fa li haza, ci lii nag, kaana, la nekk, al ayqaadu, ñu yeewu ñi, ñu yeewu, min ahliha, te bokk ci waa àdduna, hum, ñoom, al ubbaadu, ñooy jaamukatu Yàlla yi, mooy ñi dàq jaamu Yàlla. Wa aqalu naasi, te ñoo gën a am xel ci nit ñi tamit, fiiha, ci ñoom, ci àdduna, hum, ñoom, azzuhaadu, mooy ñi dëddu. Ñi gën a yeewu mooy jaamukati Yàlla yi, ñi ca gën a am xel sax mooy ñi dëddu. Ndax nit ki mën nay jaamu Yàlla ba pare du dëddu, kooka de baax na, yeewu na, waaye ki ko gën a am xel mooy ki dëddu àdduna. Dëddu àdduna nag du sol ay yére yu bon ak lekk lu bon, déedéet. Loolu sax suñu borom nee na mooy jullit ñi moom kenn gënu leen caayee ca aaya ba, waaye mooy xam li la andi fii nga sax ca. Lépp loo xamante ni dalay waral mbugalum ëllëg wala mbugalum bàmmeel nga won ko ginnaaw, loolu mooy dëddu àdduna. Bàyyi bàkkaar yépp rek, boo ko mënut tamit bàkkaar yu mag yépp nga bàyyi leen, ndax boo bàyyee bàkkaar yu mag yépp, njuumte yu ndaw ya nag suñ borom mën na la ko jéggal, comme ni mu ko waxee ci alquran. Te bari na tamit yoo xamante ni da koy kafaara ci yu mel noonee, ci ay ahadis yu baree bari yu ci rot, xëy na dinañ ci ñëw. Julli rek, jàpp julli rek bokk na ci li nga xamante ni mën nay effacer yenn njuumte yu ndaw ndawaan yi. Kon nag ki yeewu te bàyyi yooyee yépp mooy ki dëddu. Mu daal di wax ni suñu borom dafa misaal àdduna, daal di wax ni innama masalul xayaati dunia, li nga xamante ni daal mooy masalam, misaalum dunduk àdduna, innama moom day takk, Kama in mi ngi mel ni ndox moo xamante ni anzalnaahu wàcce nañ ko mina samaa mu tukkee ci asamaan, faxtalata mu daal di jaxasoog bihi ci moom ndox ma, nabaatul ardi gàncaxuk suuf si, mimma ca la nga xamante ni yakulu dana ko lekk annaasu nit ñi wal anaamu ak jur gi, xatta isa axasat ba mu jàpp al ardu suuf si zuxrafaha ab taaram, wa zayanat mu daal di yëkkatiku daal di naat, wa zanna mu yaakaar ahluha mu daal di rafet naat, ñoñ ñe baykat ya yaakaar ni annahum naka ñoom xaadiruuna way jekku lañ alayha ci moom. Ataaha mu daal koy dikkal rek amruna suñu dogal suñu mbir, laylan moo xam guddi la aw nahaaran wala bëccëg, fa jaalnaaha ñu def ko xasiidan muy am ngóobit, mu doon lu mel ni mboob, ndax luñ xas góob ba pare moom la fa des amatul njariñ. Ka an lam tax na mu mel ni saxul woon, mu mel ni taxawul woon bil am si ci démb, mu mel ni daal nekku fa woon. Noonu la suñ borom misaalee àdduna. Dafa mel ni rek baykat bi nga xamante ni lulli jot na mu daal di ruujub toolam, daal di faru wala mu daal di tex, asamaan si taw, gàncax gi naat màgg. Feneen fa sax tasruuxu riyaax la ca suuratu Kahf, fii suuratu Yunus la yaakaar naa ni mu misaal ci àdduna. Suuratul Hadiid tamit kazalika noonu la ko misaalee, misaal ko ci baykat bi nga xamante ni daanaka 3 weer la mbay may am, boo fa rombaatee mu góob ko, kay góob góob, kay ruuj, kay déqi déqi toolam ba roñ ngooñ maag yépp dem yoonam, nga romb fa suufus kese mu mel ni musu faa nekk. Suñ borom noonu lay misaalee àdduna ñeel nit ñi nga xamante ni dañuy xalaat. Kon xam naa dafa mel ni mën nañoo teg foofu suñu baaraam bala dars bi di gudd, ndax dañ koy faral di wax dars bu gàtt ci jamono ji ñu toll sax lañu bari di gën a sawar ci déglu ko bu guddee. Incha allah. In uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wasalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.